Wa anna al mawta allazi kana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin zaiqatul mawt ma tawajjuh ilayhi. Nii laa ko mokkale. Voilà. Donc lii du xam-xam. Boo ñëwee foofu nag, nii la ñuy jaaree ci yow. Dañuy ñëw tax tegal la ne la ñoom alquran ak sunna la ñuy topp. Nga ne ok. Nga ne sëriñ mu ne la sëriñ bi nee na du dee. Nga ne ko non, sëriñ bi waxul loolu. Yow ab murit bu ndaw nga, jàngoo téere sëriñ bi, xamoo li sëriñ bi wax, xamoo fu sëriñ bi waxee, xamoo nan la ko waxee. Nga ñëw fekk ab doomu xaraam boo xam ne day xeex sa sëriñ, nga ñëw di ko laaj fan la ko sëriñ bi waxee. Forcément da lay aiguiller ci moom ni mu amee entente, bu mu amee envie nga dégg ko, loolu lay wax. Mu ñëw ne la mi ngi ko waxee ci téere bu tudd Xaatimatul Munaajaati. Déjà wàññi na la parce que jox na la téere ba pare, firil la Xaatimatul Munaajaati, ne la moom mooy signifier sama dernière déewante ak suñu borom rek xaaxataay. Ne la kon sa sëriñ dafa doon déggante ak Yàlla. Waaye loolu de musul am. Sa sëriñ bi nekk Bawal da doon déggante ak Yàlla, loolu lañ lay njëkk a wax, commencé la wàññi. Après ñu ne la mi ngi koy wax ci fin wu téere bi, indil la bayit bi. Après nag, pour ñu gën a érudit, maanaam sama genre yi nga xam ne dañu bëggoon am bis pousser affaire yi ba xam nga bu ma paree dootoo waxati, dama lay ne mahamama tan xad naxan nufuusa wali siwaaya saaqahu tan fiisa. Ane la sëriñ bi nee na dee bi nga xam ne moo fi jëlee ñëpp, Yàlla da ko effacé. Ba pare nee la sëriñ bi dafay waxoon sax ni lu suquraat lam tan xu nii muqaddamatul mawt. Léegi mu amatoo issue. Nii lañ lay def. Wala ñu ñëw taxaw ne la sa sëriñ nee na moo féetee kaw bépp yonent. Fee dafa waxoon mooy mindaanu yonent bi, mais balaa muy génn àdduna dafa ne moo féetee kaw bépp yonent. Te nit nag wala jullit bu waxee dernière waxam ngay jël, doo jël premier waxam. Nga ne fu mu ko waxee, mu ne la kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi alxurufi sayyarahu Allahu tabaraka wa taala fawqa al anbiya wal mursalin, wallahu ala ma naqulul wakil. Mais kii bu koy wax nii dama ko baral, mun naa ko def arabal de. Billahi, da ngay jàpp ni fële laa jàngee seen Arabie Saoudite boobu, fekk gàtt xamuma ko. Tey boo ma doon laaj ay masala si diine, du ma la tontu, dama lay naan jël ma ci suuf, parce que gars yi dañoo xaw a doy waar, dañuy dagg sama vidéo yóbbu ma. Am na ko ko fi def yàggul. Lii mooy daawa bi. Léegi nag yaa am xam-xam, amoo xam-xam, da nga am xam-xam, jàngoo, mën nga liir, mënoo liir, mais yomb na. Ñëw leen, man am naa panel boo xam ni dama ci woote ñëpp, ne leen yéen ñëpp, vous êtes dans votre maison. Quand vous venez juste ici, on enlève ses chaussures dehors. Donc respectez les gens. Quand quelqu'un buy wax, bu leen ko dagg, bàyyi leen ko mu wax ba daaneel, ngeen soog a jël parole. Lii laa leen woowee, d'où l'expression laissez vos chaussures dehors. C'est tout. Le reste, vous faites ce que vous voulez. Ñëw leen ngeen débat, ñëw leen ngeen tëkku Ibra Faati, ñëw leen ngeen tëkku Rubayd, ñëw leen ngeen tëkku Xaadimul Quran, l'original, le vrai, ñëw leen ngeen tëkku qui vous voulez, mais le tout dans le respect. Amul ay dàggasante, amul ay yaay mënoo lire, amul ay kookal yooyu, c'est du deuxième. Mais man yooyu bëgguma ko. Débat dañ koy teg mu structuré. Lii laa leen woo, ngeen nekk di xajamal. Waa non, dañ koy kàmbal. Kan la ñuy kàmbal? Kan la ñuy kàmbal? Man dama woo Mohamed Taha ne ko mu ñëw débat. Mohamed Taha moo xool ba mu neex ko, mu yéeg def demande, yéeg nuyoo, ma kontaan. Wallahi, ba ma ko gisee dama kontaan. Ma ne ko waaye ça fait plaisir nga nekk sama live. Mu ñëw indi contradiction si waa ji li mu doon wax. Ñoom ñaar ñu nekk fa échanger ay paroles. Man maa ngi jàpp, je me faisais à manger, xaw ma la laa nekkoon di def, je vous écoutais à moitié. Ma pare, ñoon ñu ne ma joxante nañu rendez-vous. Tayib, y a pas de problème, def leen ko. C'est ça que je veux. Lii mooy la base même de mon panel. Léegi yow nga bëgg a ñëw, xamoo li ñu géej gi di riir, ñëw taxaw di fen magum jëmm, ah, ci say moroomu rakk, say moroomu jarbaat, say moroomu doom, naan El Hadj panelam bi dañ koy kàmbal, dañ ko bëgg ridiculiser. Grand, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla sa waay. Ay jégalu gaay.